Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi dañ ciy waxtaanee rek njariñu garab gi ñu doon waxtaanee, te mooy garabu limon. Kon bokk na ci ay njariñam, yow mi nga xam ne seere dalay sonal, da ngay faral di seere lu bari, fexeel ba am maanaam ndoxum lingom nga def ko njar, nga def ko am njar rek di ko naan. Maanaam man ngaa wut ndoxum lingom rek, nga def ko ba mu woyof rek, nga def ci suukar, naan ko, di ko faral di def. Boo koy def, incha Allahu rabbi, di nga tàggoo ak seere. Kon yow mi nga xam ne seere dalaa sonal, del wut ndoxum lingom di ko faral di def am njar di ko naan. Boo koy def dina saafara seere boobu. Seere di lu bari lool nag te sonnal nit ñi lool. Kon yow mi nga xam ne seere dal na la, fexeel di ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi dina ko saafara. Di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo nuy topp ci yóbbalu bis bi, koo xam ne am na lu la ci rawoon wala nga am loo soxla ci yóbbal yi jàll, boo demee ci YouTube bi nga tàppe Daarul Hilmi, da nga fa fekk yóbbal yu ci bari ñu nga foofu, wala ci TikTok bi nga def Serigne Mohamed Cissé, ba tey itam da nga fa fekk yóbbali. Di fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Ku ci teewoo ak leeral rek mu woonu ci numéro yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.